Vito Cocktail, une explosion de saveurs dans une même et seule bouteille. Fruits yëpp ñu jëmbatee ko Sénégal si anam yu sell te naturel. Buy bi nag day wàññi tooy, baax si yaram tayit yi leen sawarloo. Jus bisaab bi nag, oh oh, dina yokk seen kattan, boole si vitamine rek la. Ñi bëgg soo naturel nag, Vito soo accident pour fête bu mënti doon te baax lool si yaxu gune ak mag. Lépp nag nekk si emballage yu civilisé te wóor. Ak jus Vito da ngeen am choix te ñu defaree ko fii ci Sénégal si anam yu naturel te sell. Disponible partout au Sénégal. Vito jus, fabriqué par Groupe Cefas à Dakar, à la cité Keur Damel, à côté de la mosquée. Téléphone 77 241 06 06. Vito jus, le jus fait maison.
Mariétou, boobu ba léegi maa ngi lay wayal R100 ba tër R100 R100 ba bay ko maa ngi lay wayal. Mariétou, xanaa nga rus ma nag. Xanaa su ma jógee nu naan ma daf bi daf ma mbëggee la ma tooj. Mariétou, sama diggante ki ma bëgg Yàlla laa koy seede de. Man su ma jógee nu naan ma dof i waay te daf ma mbëggee la ma tooj. Ah, sama diggante Mariétou, Mariétou, wuyu ma ay Mariétou, Mariétou bi man yow laa bëgg. Je t'aime amoureuse pour toi. Oh Mariétou, Mariétou, wuyu ma nag. Ah, boobu léegi maa ngi way. Mariétou, xool ma, xool ma sax, xool ma, xool ma ndax nga rus ma. Xool ma, xool ma, xool ma. Mbëggeel, wuy mbëggeel fu ko fekk la koy may loo. Oh Mariétou, oh xool ma Mariétou, xool ma, regarde-moi. Je t'aime, je t'aime pour toi, je t'aime. Man dama laa bëgg, amul kenn ku ma lay weccoo. Oui, je t'aime. Youssou Ndour nee na je t'aime. Salimata, tey jëg suba man dama dajeeg xale bu ma neex, man ma laaj ko turam, munu ma waay Mariétou laa bëgg. Mbëggeel, wuy mbëggeel, wuy man nag mbëggeel, man nelawatuma Mariétou, nelawatuma, lekkatuma, yendooratuma, xamatuma kenn. Wuy Mariétooy, Mariétou, dimbali ma. Xanaa nag boobu ba léegi maa ngi lay way, ba nga wàccee si taxi bi ba léegi maa ngi lay way. Ay Mariétou, dimbali ma, man bëgg naa la, loolu jaratul werante. Sénégal xam na ni man yow rek laa aimé. Mariétou sam, oh Mariétou, Mariétooy, Mariétou, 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 wuy ma.
Waaye yow kañ nga génn?
Nijaay, toogal.
Ah.
Toogal.
Waa fii ngay hey.
Auzu billahi mina seytaan. Ah eh Allah, Ilaha illallah. Waaye yow kañ nga génn? Ah, waa léegi yow boo génnee doo ñëw sama kër.
Siggil xool ma. Ndijaay, siggil nga xool ma laa la wax. Yow da nga foogoon ne du ma génn jeel yow. Yow nga doxloo ma science, teg ma dil, jël xaalis bi bàyyi ma ci mbaam bi may pourrir. Nga foogoon ne du ma la jàpp. Siggil nga xool ma laa la wax. Xam nga lan la? Man sa yëfu ñàkk fayda joxuma la.
Wuy ma, tey nag la tey. Tey moom saa bu weesoo tey moom bii mooy sunu sànni tàccu. Nijaay ñëw na. Sunu ventilo fu mu ko dugal dinañ ñu ko wax. Sunu matelas fu mu ko dugal dinañ ñu ko wax. Mu ngi si biir nag. Tey nag bu ñu rëccee moom jàppal ni moom ci ruum ñu ngi waat ci ruum bi ba léegi. Lu leer laa la wax nag.
Nder, xam nga la mooy sa problème? Nijaay sunu nijaay la. Nañ ko bàyyi si kër gi, nattu la. Xam nga la mooy problème bi? Nañ ko bàyyi si kër gi mu def lu ko neex. Nañ jàpp ni sunu nijaay la.
Ah.
Wuy ma, nañ ko bàyyi noonu mu def lu ko neex si kër gi. Sunu nijaay la. Sunu nijaay la, ba ko mu def lu ko neex. Amul benn problème.
Def lu ko neex ba si sàcc.
Way garaawul.
Saala wuy ma, mën na noo supporter lu ne ba mu des sàcc. Matelas portable yi moo ciy tegu. Boo bëggee dégg-dégg ne génn fii ñu teg ko fii table ronde fii wax ak moom mu génn sunu matelas ak sunu ventilo. Temps yi xaw na noo dee ak tàngoor wi yooyu yi.
Nder, man daal bu ma sañoon moom nan ko bàyyi noonu mu sedd rek.
Luy bàyyi mu sedd?
Nijaay
Yow boo waxee dina la déggal. Man samay wax moom kasaw kasaw la ci moom. Boo ko lijjantiwul man ma lijjanti ko. À ma manière nag, à ma façon. Lijjanti woo man ba ma lijjanti. Lijjanti woo.
Bàyyi noonu mu sedd.
Waaw, oui ma nag. Bàyyi sa yi ngay def, bàyyi sa yi ngay def. Lijjanti lii. Xam nga rek fa mu génnee xët-xët te xët-xët fajul dara. Wuy ma, lijjanti lii woo ko yow déggal na la.
Je Baye Fall, nijaay nijaay la, nañ ko bàyyi noonu mu sedd rek. Garaaw lu mu def, lu waay def ba ko, lu waay rend lu ne see loxo lay naaj ba ko rek li muy tàmm fii ba ko rek ba xam bu génnee dina ko tàmm feneen.
Nijaay nijaay la.
Waaw, man
Am na lu mu def nag lu gën a pire lii. Bu yemoon si sàcc tax xayrul. Mais yëgoo la yow luy daw ci town bi.
Non, yëguma ko de.
Sala xanaa doo connecté wu.
Damaa tal loolu ay connecté wu damaa tal loolu, tal naa leneen lu ne fii gars yi. Gumba tal na leneen lu dul tëbi ay teen de, man tal naa leneen de ay.
Nijaay de mooy buzz.
Lu xew ba jàmm?
Nijaay gisoo portable yi fii la nekkoon, xaw ma kan moo ko vidéo, ban buy moo ko vidéo muy yéen xale bu jigéen bu def taatu nen.
I loolu kañ la?
I ngay wax foofu nga toll.
Loolu kañ la?
Loolu mooy toj yow réseaux sociaux yi.
Nga ni?
Moo léegi kon Saala yow nekkoo fi.
Kon koy loolu li xale yi xewal, kon loolu le motif la.
Suturaal ma.
Bul ma tàllaliwaat sa loxo.
Waaw, léegi yow.
Ndijaay, man du ma la déglu, xam naa la. Yaa ngi dégg? Yow ku la déglu sa làmmiñ bi du dem. Lenn nag laa la bëgg a xamal. Xam nga muy lan?
Waaw.
Nga jox ma suma moonin.
Waaw, defal ndànk léegi, defal ndànk, defal may ma, may ma rek, may ma, may ma, may ma su waaw, jàpp ci rek nag.
Joxuma la.
Waaw, xam nga da nga may suturaal, xam nga Xam nga da nga may suturaal, maanaam mag yow sa nijaay laa.
sama weccit laa la wax.
Yaa ngi dégg ak li ma la juree. Yaa ngi dégg yow keroog man xam naa ne yow ku am jom nga, xam naa ne ñàkkoo jom, ndax keroog ba nga juddoo ci hôpital ba ma tiim la nii, lew la nii rek nga ree, nga ree ndeysaan. Oh, sa ndey ju baax ja booba laa xam ne yow mii ku nar a am jom nga, xam naa ne loo dugg da nga ciy génn. Waaw, te beneen bi mooy yow ñu ngi la doon indil añ di la indil reer, yow sa añ daawul manqué, sa reer daawul manqué. Ah, léegi li ci des kay mooy xanaa ñàkk gise bi boobu ba léegi ak génn gu ma bett rek. Waaw, génn gu ma bett kay.
Nijaay.
Waaye
Noppi. Yow añ bi fan la daan jóge?
Kër gu mag.
Kër gu mag gan?
Mareetoo ko daan indi di.
Yow mareetu bi ma ko gëjee dégg kañ la? Yow da nga xam fa déglu ma. Xamoo fan laa doon añee, xamoo fan laa doon reere. Man yi ngay wax nii waxuma ko. Xama lu ma soxla. Daar daar léegi léegi dama bëgg a génn town bi.
Waaw, daar daar googu nag.
Déglu ma, jox ma suma weccit.
Ma seey balaa ma laa defal bagage. Foofu laa yem ak yow.
Sa yow it raa, boo defalee sa ndijaay bagage dana metti di, ndax fi mu toll nii man damaa yenu ci bagage, da ngaa fekk sax ma nekk ci bagage yoo nga xam ne daa xaw a diis lool. Léegi nag yow fi mu toll nii da nga may wax léegi li ma la waroon a jox lépp ñaata la?
Ndijaay, one brick nga ma war a jox. Dil bi ñu sekkoon. Un, déglu ma, 1 million 500 la woon. Maa moom brique yi, yow yaa moom 500 000 yi. Nga mbubboo lépp. Man nangu tëdd ndax yow. Gisuma la, dégguma la. Li ma soxla nag moom mooy nga jox ma suma weccit ma seey.
Ah.
Le motif la.
Moo raw le motif.
Loolu kañ la man di araam na kuy naan sàngara yëguma si dara. Eh, nijaay men.
Looloo tax mu daw ñëw. Nijaay, kañ nga ko gëj a gis? Kañ nga ko gëj a gis? Looloo tax mu daw ñëw. I looloo tax mu daw ñëw, moo tax ma bëgg profité mu joxaale ñu si suñu ventilo. Mu ngi toj réseaux sociaux yi. Instagram baa ngi wax. I Blackberry ngi wax. YouTube, TikTok moom waxaale ma ko.
Laa ilaa, xam nga kon nijaay day yàq suñu réputation.
Ah.
Kon nijaay day yàq suñu réputation de.
Répétition.
Wala léegi qu'on va faire nag léegi?
Qu'on va faire? Ah, je gère.
Luy loolu?
Gérer ko yow. Yow doo ko gérer.
Suñu nijaay.
Waaw, suñu nijaay. Yow li nga ci mën mënuma ko ci man, nee naa yow li nga ci mën mënuma ko ci, ngir Yàlla Sall lijjanti lii, man mënuma ko lijjanti.
Est-ce que xam nga leen?
Waaw.
Est-ce que xam nga kon lii Mariétou bu ko yëgaatee?
Sa sëy tas na te dootul amati.
Bonne question. Kon nijaay faw ñu woo ko, taaj ko, wax ak moom.
Waxuma la dara, yow Mariétou fi mu la toll ak jamono jii nga xamante ni moo la teree lekk, teree la naan, bu ngi tokk si nopp bi jaratul moom. Man moom sama décision ferme laa jël.
Nijaay, Abdou Fall sax la ñuy wax. Kii doonatul nijaay, ndax nijaay du def yenn yi, kii day yàq. Abdou!
Caga, boole ci caga.
Abdou Fall kaay.
Caga.
Laay kii mi ngi yàq, mi ngi toj koñ bi.
Eh, ku romb buntu kër gi fii lay xool. Ku romb buntu kër gi fii lay xool. Ah, mooy bébé li nga dafa raw bébé. Mu ne aayoo bébé.
Non.
Sama bopp booy ni may def. Ah mon bébé.
Yow ni waaye ni ngay def nit ñi jamono jii.
Ah mon bébé.
Kii xam nga la mooy problème, xam nga la mooy problème. Nijaay, am na yenn yoo xamante ne man nga. Première chose, doo toog fekk fii say jarbaat ngay wax amoo bébé te def lu nu weng.
Mais way boobu xanaa doon ko déglu.
Man nga mag day def yëfi mag. Kilifa nga, doon na toog gone. Waa sa motif bi daw si la koñ bi di dégg ko ci àdduna bi. Nijaay, yaa ma bett.
Du motif fayda. Le motif.
Le motif, yow xamoo sax li nga naan motif.
Le motif.
Le motif.
R S O P Q.
Ah, R.
Le motif.
L kay jiitu. Waay waay waay.
Ñun waxuñu loolu.
Waa léegi sax
lii daw ci town bi ñun lan lay wax. Yooyu yëpp ay détails la.
Te ñun Kii dañ koy wax dëgg.
Man kilifa laa. Dégg nga, man kilifa laa. Xëy na yéen li ma lamb seeni bët nii doon seen nijaay di yeewandoog yéen di tëddandoog yéen moo tax ngeen bëgg maa def morom, mais man kilifa laa. Dégg nga, man dëkk bi ñëpp xam nañ ma. Man li ngeen di wax ak man nii am na ñoo xam ne ñemewuñ ko. Waaw, procureur ñemewu la wax ak man nii.
Wax ji day booy
Dégg nga, gouverneur noonu, fii ñëpp noonu, kenn ñemewu la wax ak man nii.
Li ngay lijjanti nag, lijjanti kooku moom.
Lan laay lijjanti? Lan la?
Li nga war a lijjanti.
Lu man maa moom sama lomotif, lu ci seen yoon? Lan moo ci seen yoon? Waaye yow va te faire coucher nga ama sa tët tët tët. Gis nga yow da ngay bëgg a yàq sa bopp. Kii dafa réew, kii dafa xamadi, kii xamut boppam. Yow nag nit nga, dégg nga? Kii lan lay wax laa xamut. Lan mooy lomotif? Ak man su ma lomotifee man lan laa war a lomotif man? Ba pare ngeen wax ni naa lomotif ak ay man xanaa moom li ngeen wax fi lu ci bari dégg naa ko. Dama amul seen jot, mais lu ci bari dégg naa ko.
Nijaay, yow loolu yaa ko def?
Defuma ko de, defuma ko de.
Ku ko def?
Defuma ko. Fii ay montage ak yëpp am na ci biir dëkk bi. Yow du ma la fen. Yow bu ma ko defoon dama naan la maa ko riic fii, mais defuma ko.
Léegi da nga may nekk ma wax la, da nga may déglu. Maanaam Mariétou, xam nga dañ koo toll ci, damaa toll ci maye ko. Waaw, te maa ngi koy may famille boo nga xam ne daal gone googu ku ñuy wax Saala, xam naa ne yow doo ko sax xam, waaye bu ñu waxtaanee rek dinañ juboo. Léegi nag damaa bëggoon nga nekk sama wet, ñu ànd dox mission boobu. Yaa ngi dégg? Boobu beneen deal la boo nga xamante ni bi am na 800 000 yu ci lalu, ndax Saala dañu woon da koy may 8 heures 800 000. Dégg nga? Léegi nag ndijaay yi moo xaw a nekk ab kul du kayda goo nga xamante ni bi faaw nga nekk ci sama wet jàppale ma. Ba fi mu toll nii sax léegi ñu indil ko première cadeau beeg yooyu yëpp war naa ñëw. Yaa ngi dégg? Léegi nag man dinaa récupérer loola, après dinaa am lu ma ci dawal. Léegi leneen li ci des ñu xaaraat ba ci kanam, beneen deal bu feeñee rek man dinaa ci këccët li ma ciy këccët jox la. Xam nga ne yow duñu réeroo man ak yow.
Ndijaay.
Dinañu réer, duñu réeroo.
Déglu ma.
Waaw.
Xam nga ne man daw ma Thiès.
Waaw, xam naa loolu.
Xam nga ne ragaluma loolu.
Xam naa loolu, xam naa loolu.
Lenn nag naa la ko xamal.
Waaw.
Leer na ma ne moment yi nii ceene woo dara.
Waaw, waaw, waaw.
Yoroo weccit. Mareetu nga ne ku koy takk?
Benn waaye daal bu ñuy saala ab seex la. Léegi nag dama bëggoon ñu ànd dox loolu. Waaw, ba fi mu toll nii daal ñu ngi ci problème mu projet mariage yeeg yooyu yëpp war nañ koo lijjanti.
Xaalisu waru gar beeg lépp waxtaan ngeen ci ba mu jubóo?
Waxtaan nañ ci, waxtaan nañ ci. Léegi bu ko defee dañuy kii rek, mën nañ koo maye sax ci kër ga. Ah, defuñu dara, mën nañ koo maye sama kër.
Man maay xutba sëy bi.
Ah?
Maay xutba sëy bi.
Ah.
Wuy ma, dugal nga ma ci beneen deal.
Waaw, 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 moom kay bul ragal.
Déglu ma.
Yow kay.
Xaalis bi bu ne coppet sa loxo.
Waaw.
Teg ko fii. Maay xool lu ma ciy gérer.
Ah, waaw, waaw, mais xam nga Xew nag moom.
Amul wax. Déglu ma, amul wax.
Waaw.
Te li ma bëgg xam nga mooy lan?
Waaw.
Teel.
Waaw kay.
Jógal.
Jërëjëf.
Dënal sa serviette bi.
Waaw, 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 xam nga rek daal. Jërëjëf. Yow, waaw, da ngay ñëw kër ga.
Bàyyil wax.
Bu ko defee ñu mën a kii man ak yow. Waaw.
Demal, demal.
Voilà, li ma bëgg nag mooy wax leen ma li ngeen may doyee, wax ma li ngeen may doyee, man ma jug dem. Waaw, yaa xam ci quoi. Mooy le motif. Le motif moo tax nga may woo.
Waaw, baax na, baax na. Yoo xam nga lan mooy problème bi? Nijaay, nijaay, da nga di suñu nijaay. Mënuñoo am lu la ëpp.
Munul nekk.
Mënuñoo am lu la mag.
Déedéet.
Mënuñoo am lu la sut.
Déedéet.
Même buñ la bëggee wax yenn yi sax.
Waaw.
Buñ xoolaatee suñu bopp, yeddaat suñu bopp, dinañ xam ne waruñu ko, waruñu.
Yaa xam loolu, mais kee xamu ko. Yow yaa xam loolu, gor mooy xam loolu, mais kee du gor. Kii dafa xolam bii laa xamul fu mu ko jëlee. Xol bu bon la yor.
Waaw, nijaay.
Ah, loolu dong la, le motif bi kat ma dem.
Loolu bu weesoo, garaaw, le motif nan bàyyi mu dem. Man instant yi tal naa leneen lu dul ay nekk fii le motif.
Waaw.
Le motif, xaw ma le motif. Nijaay, jaaxle naa, jommi naa.
Lan moo la jomm?
Yii, Mareetu. Nijaay, temps yi moom, wax dëgg Yàlla, Mareetu laa fa passé fan yëpp daf maa ajal. Lu ne def naa ko. Mareetu woowatuma. Mareetu bu ma ko woowee du ma jël. Dem naa fa daal. Dàkk ma comme xaj. Ma dellu fa. Mu dàkkaat ma comme xaj. Ndeer daal joxoon na ma solution. Nee na ma xale yu jigéen dañoo bare caprice. Dee leen wayal wala nga leen feccal. Man daal topp naa ko. Instant laa ko toppee terminus. Di ko wayal. Di ko wayal ba buntu këram. Amul lenn lu ko satisfaire si way yi ma ko wayal.
Wayal nga ko?
Way fecc. Façon way bu nekk wayal naa ko ko.
Loolu baax na. Jigéen boo ko bëggee da nga koy wayal. Te ci biir way woowu nag da nga koy wayal way yu neex. Loolu kay baax na, wayal nga ko way yu neex.
Way naa ko way extraordinaire, billahi, way yu neex.
Yan way nga doon way?
Way ay Soda Mama, ay Youssou Ndour Salimata, ay Assane Mbuub. Ay Assane Mbuub, su ma la nee bëgg naa la nga war maa teral. Ay Kiné Lam Mambamba. Façon way yu ne wayal naa ko, ancien boo xalaat.
Xoolal.
Dóor naa ko ko.
Yàq nga way wi. Kiné Lam mi ngi ci booleeg robam yu matul yooyu. Boobu nga yàq way wi. Yow Kiné Lam mu yàgg moom looy waye dem sa gel. Xale yi léegi yu bees yi lañ xam. Nga ay Kiné Lam. Ah, yow Kiné Lam ak ay Soda Mama, yow ñoom ñoo koy way la ay xale yu ndaw. Yow kii ba muy judd boobu fekkee ne Soda Mama bàyyi na Kiné Lam bu yàgg.
Wax nga dëgg de.
Booy, da ngaa nelaw de, da ngaa weere de.
Torop sax.
Weere nga de.
Torop.
Yow xanaa man mi sax maa ngi ci digg showbiz bi. Ah, ay Sidi Diop, Sidi Ka, Wally 2, ah, Thiat Seck, ah, Kéba Seck sax. Kéba sax mu tene.
Wax nga dëgg, Kéba. Wax nga dëgg de, Kéba.
Kéba. Booy, yow da ngay nelaw quoi. Ah.
Jum naa.
Ay Kiné Lam yi nga xam ne Kiné Lam 1807 ba léegi moo ngi way, te ba léegi bàyyiwu ko xale yi.
Jom mi rek. Ndeer ma jox ay Kiné Lam.
Waay, booy, nelaw de, da ngaa
ndeer la ndeer dama ni ko lan laa koy wayal, mu ne ma loo ko wayal baax na.
Xoolal, te Sidi Diop, xool, am na bu bees mu naan cas segi gi, gis na boobu.
Waaw.
Booy yi, man ci xale jigéen laa.
Mais nijaay yi da nga koy former, foog nga former ko, foog nga toog nga répétel ma ko.
Te sax
nijaay, dimbali ma ngir Yàlla, xoola, foog nga répétel ma ko. Xoola, loo bëgg man, xoola, billahi pare naa pour jox la lépp loo bëgg man, xaalis bu weex tàll.
Yow kay jeex na. Sidi yee la, Sidi ñëw na. Déggal loolu.
Lii nijaay, lii kañ la? Nijaay, lii kañ la?
Yéen booy, déglu ma la. Yow du ma la nëbbu sama bopp. Mais kee dafa soxor, xol bi dafa bon.
Kii bàyyi mu dem.
Man du ma wax ak moom. Léegi daa xam nu ñuy def. Heure boo jëlee sa temps, boo ñëwee ma wax la way yu bees pul.
Xam nga nan la ñuy def?
Boobu da yaakaar da ngaa
Xam nga nan la ñuy def? Toogal ma attaaye jox la nga naan. Lii moom du yàgg. Am na nu muy demee ngoon. Ñu commencé répétition bi. Loo ma jox, ma jox la. Ndax booy bi moom, faw ma satisfaire ko.
Faaw mu bëgg la, faaw mu bëgg la.
Loolu méttiwul.
Faaw mu bëgg la.
Nijaay. Yu, macha Allah.
Dégg waaw yow.
Tuuru na sax.
Xéewal la lii mooy wan ni.
Xéewal la.
Validé na ma Mareetu validé na.
Validé, Way wi ngoon.
Lay.
Gérer.
Ndox mi seede na ko xéewal.
Yow daal bu la dara metti.
Jeex na.
Man maa ngi ci son yu bees yi. Xoolal, dinaa la dóoral yu bees yëpp. Booy bi boo demee, xoolal, danaan la non foo jëlee lii.
Nijaay, yow koy xoolal.
Nijaay yu jafe ngeen am. Moom yéen nijaay yu bordel ngeen am. Looy tiit def leen leen nekk ci temps.
Waa, yaa ngi ci jàmm? Ça va?
Tranquille rek.
Noo def ba xam fii?
Rek maa fàtte xanaa. Man Thiès amul lenn loo xamante ni daf ma fee të. Fi nga njëkkoon loger laa jaar. Après ci lañ ma expliqué ne yaa ngi fi. Sinon yow?
Ça va. Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu bu baax ci li mu ñëwul fee ba tey seet si la.
Yaa ngi cool.
Nekkoon ci ay xatar rek ak ay yitte, mais maa ngi jéggalu bu baax.
Non, comprendre naa la. Xam nga yow mosoo am fit. Te fee leer na ma ne danga koo ragal moo tax. Bon, bref, loolu sax indiw ma fi. Bi ma génnee dama dajeek sama ndijaay, mu am lu ma expliqué. Ma la ciy félicité par anticipation, parce que il paraît que ni dañ lay waaj a takk.
Waaw, mais waaj takk na, mais li nga nekkoon fee rek moo tax yëgoo ci dara, te duma def dara loo xam dalay ump.
Marème, sëy ngay def nii ngay bàyyeeg man di ma jéem a baab. Man mënoo maa tëgg wëndeel, mënoo maa takk charrette. Li ngay wax nii gëmoo ko. Lenn nag laa bëgg, ah, dama bëgg sa gaayen boobu xam ne am nga ay mbokk, am nga ay góor tamit. Te bu dee sama ndijaay kese la, matul kilifa. Dama bëgg a dugg ci projet boobu, xamanteeg moom, waxtaan ak moom lu mu mën a dégg. Parce que suñu deret, bëgguma kenn koo xamante ni day ñëw diñ ci def naka sudul noonu. Te góoru léegi dañoo foo. Mën nañu am li ñuy affiché au début, moo demee ba dugg ci sëy bi nag ngay doog am ay gàllankoor. Te yéen bu ngeen bëggee du ngeen xool loolu. Mais entre góor ak góor, bu ma jàkkaarloog moom dinaa xam fi mu toll ci yow, te dina am ay kàddu yu ma ko bàyyal. Dégg nga, gàllem laa bëggoon a xam.
Gàllem?
Waaw.
Yow mii, yow mi nga xam sa loxo bi day doxantu fu ne, ngay mbal kaw du mbal suuf, ma lay yóbbu kër jàmbur, xalaatuma ko. Man kooku dama koo bëgg.
Marème, dara nga dof wala lan? Wala danga maa fàtte? Eh, xamal lu ma lay xamal. Nga expliquer ma gàlle gaayen boobu laa la wax, ma teg fa suma tànk wax ak moom. Bu sama loxo di doxantu kaw ak suuf, loolu sa yoon nekku ci. Dégg nga li ma la wax?
Du ma la fa wan de, foofu moom mënoo faa dem di ma yàqal. Damaa nekk ci sëy.
Mais yow dañ laa takkagum. Eh, wax ma gàlle gaayen bi ma dem fa laa la wax.
Déggoo li ma la wax? Téewoo sa loxo bi, lu mu la yóbbu kër jàmbur nga fay jël.
Ah, d'accord. Kon daal yéen bi ma duggee jeel ak léegi rey ngeen ma ci famille bi quoi. Boolewu leen ma ci. Leen de naa leen ko xamal. Ñoo bokk deret. Te mënoo leen ma cee génne. Te gis nga fii nii, nee naa la yaag sama ndijaay rek a fi nekk. Ñëw naa. Te dara tëwuma nag Cees. Gàlle gaayen boobu dinaa ko xam ci nii wala ci naa. Dinaa
Boo fa demee di nga ma tooñ de, bu fa dem.
Bu ma fa dem. Loolu on verra. Et puis xaal ma foofu 2000 ma am yu ma gérer.
Commencé te nga yoruma, maa ngi nii. Yoruma lu ma la jox.
Da ngaa bëgg ma génn këfaat pochette quoi. Duggaat ci biir.
Mënoo bàyyi loolu ngir Yàlla ak yonent bi.
Demal nga lijjantil ma tuutaw.
Dinaa lijjantil, mais fee bu fa dem.
Maa ngi lay xaar.
Dégg nga?
Baax na.
Xaar ma ñëw.